Jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu amati mbégte tey bu baax a baax toog ak ki nga xamante ne mooy Gaydel, ñu fas yéene Sekk moom ay waxtaan yi am solo. Mais ginnaaw loolu tamit di ñaan ci li nga xamante ne mooy ci màggal gi ñu jëm suba, Yàlla ñu ko fekkee ay at yi baree baree bari. Yàlla suñu borom defal ñu si jàmm ak xéewal, defal ñu si ay xéewal yi sawaan baawaan ba lépp lu ñu ci ñaan rek Yàlla suñu borom defal ñu ko. Parce que naa la suba mooy 101 at ci màggalu Tuuba ba mu sosoo ak léegi. Waaye ci li nga xamante ne tey ci calcul bi ak li ñuy jot am tamit ci xayma, buñ juumut xëy na ci loolu la tombeel. Mais di si ñaan 100 at yooyu Yàlla ñu fekk tamit fekkaat ñu ba ñu koy tuddaat. Yàlla suñu borom may ñu si wér wérle, ñu am jot bu baax a baax ñëw si tamit di si teewee ci bisub Seexul Xaadim bii. Mais nag mbégte bi tey ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Gaydel, ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek ci jamono, mais waxtaan bi tey dama koy tënk tuuti nag ci jeunesse. Tey waxtaan bi Gaydel, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Ok mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu seet si gi ngeen ñu seet si, di leen nuyu yéen ñëpp, di rafetlu bu baax teew gi ngeen fi teew, di am mbégte. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex, di ziyaare Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy liggéey. Bés bi gis ngeen ko ak mbégte mi mu àndal ak tawféex ji nga xam ne suñu borom def na ko ci tey, muy bisub tawféex, di bisub mbégte, di bisub xéewal. Di leen santaat, di rafetlu bu baax a baax ñëw gi ngeen fi ñëw, macha Allah.
Jërëjëf Gaydel, sant woowu am na solo lool ci li nga xamante ne balaa maa door yow ci waxtaan bi rek, ñu dugg ci li nga xamante ne Gaydel, jamono bi ngay dugg ci réseaux sociaux bi di def ay vidéo di posté boobu, est-ce que am nga yaakaar ne ampleur dina mel ni sa kaw ak li nga xamante ne tey mooy àdduna, Yàlla suñu moom def na ñëpp bëgg la xam la?
Waaw, ah xam nga àdduna moom dañuy wax ne doomu aadama, benn doomu aadama mënul rëcc destin am. Waaw, nit ki fi mu war a jaar kenn mënu ko romb ak ku mën a doon. Fi la Yàlla war a jaar la it mënoo fexe ba doo fa jaar. Parfois nit ki sax mën na jaar fenn, amaana jaarukaay boobu mu jaar bëggu ko woon, waaye dafaa war a jaar, kon kooku mënta ñàkk bañ a jaar foofu. Waaw, nit ki nekkul ne à chaque fois rek Yàlla da koy fekk ci suwaam. Parfois suñu borom day tegg yow li nga bëgg, def moom li mu bëgg, te li mu bëgg mooy doon lii gën ci yow. Moo tax parfois nit ki lim jàpp ne moo gën ci moom gënul ci moom, lim jàpp ne gënul ci moom fekk moom moo gën ci moom. Yaa ngi comprendre? Yooyu yëpp rek ay tawféex la yoo xam ne suñu borom moom moo koy def. Ban njariñ la mën a am ci ñun? Mooy ñu gëm ne lii dafa bokk ci ñun, bokk ci suñu àddina, bokk ci suñu vie, parce que doonut woon lu ñu jublu avant lii di xew, waaye amaana Yàlla moo jublu woon ngir boole ñu ci ñi nga xam ne dinañ di wax au moins même bu dee cinq personnes wala 10 personnes ñu leen di diglu, nit di ko mën a dégg, di ci mën a jëriñu. Waaye loolu moom bokkul woon, bokku ci woon daal, bokku ci woon. Waaye nag lu ñu yàgg di def la, lu nit ñi yàgg di gis la ci ñun, muy benn don boo xam ne suñu borom da koo dogal ci ñun. Amaana ñu bari dañ daan wax ne lii exploité ko, parce que nit bu la Yàlla mayee dara, fexeel ba nit ñi mën ci jariñu, te loolu rek moom moo ciy solo si, moo ciy njëriñ li. Waaw, macha Allah.
Dëgg la, comme ci li nga wax léegi léegi rek mooy solo si, mooy njëriñ ci ka ñuy gis que ne ci li nga xamante ne mooy ci côté boobu, ci côté réseau bi, réseaux sociaux yi, yow nga ñëw ak beneen facette, mooy c'est rare ku mel ne yow. Mën naa ne mën na am mu ñëw nag après ci yeneen at ci ginnaaw, mais gisaguñ ko jàngale mi ngi ciy jàngale waxtaan yu am solo yi nga xamante ni da nga ko ciy def.
Waaw, xam nga Yàlla moom ku ci nekk rek am na lum la may. Am na ñuy ñëw ñu gën a yéem a Gaydel, mais suñ borom mooy jékki-jékki rek def ci ab jaamam li mu bëgg a def si moom. Man pour man dama koy wax fu ma toll, dama koy wax chaque jour. Ñi ma xam sax xam nañ ma si. Man bañ naa ko ba du ma ànd ak yambar, bañ naa ko ba du ma ànd ak ku gëmul boppam, du ma ànd ak yaafuus. Suñu bokkul itam ay gëm-gëm, man ak yow du ñu mën a ànd. C'est-à-dire lu ma leen di wax mooy chaque jour nit ki lu mu mën a nekk rek, maanaam lu ciy jiitu mooy mu xam li mu bëgg ba pare nag daal di gëm boppam. Effectivement. Beneen bi ci topp mooy jàngale yi ñuy jàngale, c'est-à-dire ñun defaguñ ci dara, waxaguñ ci dara. Buñ ci jariñee 100 nit, ñun jàpp nañ ne jariñaguñ ci kenn. Ñun foofu lañ toll, foofu la ñu nekk. Ban yitte lañ am pour.
Pour avancer wala andi leneen lu yees loo xam ne bokkul woon ci li gaay yi foogoon. Loolu leneen la loo xam ne ñun dañ koy andi bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Te à chaque fois ci loolu la ñuy xëy, ci loolu la ñuy gontu, ci loolu la ñuy liggéey. Mooy luy yokk li ñu nekk. Waaw, chaque jour ci la ñu nekk. Lépp loo xam ne rek day yokk li ñu nekk, ñun ñu ngi ca. Voilà.
Dëgg la, dëgg la Gaydel, loolu am na solo rek. Balaa maa gën a xuus si waxtaan bi rek, ñu la tuuti ci ki nga xamante ne mooy tey ku tedd kii moom moo doomu adama yi ñuy bàyyi ko fu ne ci àdduna bi, ñëw dajaloo ci li nga xamante ne mooy ci Touba, ñëw di santale ki nga xamante ne mooy ñëw leen wuy ci sama ñu sant la ma Yàlla bis boobu.
Waaw, mooy bis bu tedd, bis bu màgg. Maa ngi koy wax léegi, ma ne bis la boo xam ne sëriñ bi moom bi muy dem lay sant Yàlla. Bi muy dem ci tukki bi lay sant Yàlla. Maanaam nag ñu lay teg nattu ngay sant moom, loolu leneen la. Nga xam ne lii ay nattu la, yow ngay sant Yàlla ci dem gi ngay dem. Loolu tawfeex ju ko gën a màgg, tawfeex ju ko gën a kawe amut. Day wax ne saa yu dikkee rek na ngeen ma santale sama borom subhaanahu wa taala ci bëy, ci ganaar, bëy, xar, nag ba gileem, lu waaye am. Moo tax ñun bu ñëwee lu ñu am dañ ko ciy def. Waaw, lu ñu mënti am dañ koy def. Damay wax ne tawfeex ji sëñ Touba defal murid yi mooy ñun bu màggal gi ñëwee, bu ñu yëkkatee ay millions def ko ci, c'est-à-dire ñun loolu mbégte lay doon ci ñun. Te nit ki buy dem ñu jox ko addiya ne ko amal paas, te pourtant duñ ci am benn regret. Maanaam mbégte lay doon ci ñun. Di isa yow alal ni mu neexee nga de ko def ci dara, te li nga koy def maanaam da ngay bëgg mu bañ a jeex. Xam nga loolu leneen la. Loolu sëriñ bi moo ko def. Loolu kon sëriñ bi moo ko def. La ca fa mu jaar ca tukki ba ak lam ca daj, yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko. Ci fitna yoo xam ne teg nañ ko ci coono yoo xam ne dund na ko ci tukki bi. Keroog ba muy dem lay wax ne saa yu dellusee na ngeen ma santale sama borom subhaanahu wa taala. Dénk njaboot gi, ku ci nekk mu wax la lam la dénk. Fas yéene nag wuy ji tubaab bi, dem liggéeyali ji boroomam. Loolu la ca loolu la nekk ba ni muy dellu siwaatee andi ndamam yu bari yooyu noonu. Macha Allah rabbi.
Dëgg la Gaydel, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci tukki sëñ bi di wax ne nag dem bi am na solo lool, parce que tey lii am tey ci réew mi yëpp, amaana bu demutoon lii du xew. Gis nañu jamono ji réew mi l'islam, mais que dafa am benn slogan boo xam ne dañ ne bëri nañ ay jullikat, mais nekk jullit xakkan moo nekkagul si ñun.
Waaw, xam nga jullit buy fen, nga jullit du fen.
Dëgg la.
Jullit du wuruj. Ab jullit du naafiq. Ab jullit du yéene mbokkum jullitam lu bon.
Dëgg la.
Léegi nag xoola ñun moom actuellement Sénégal. Damay wax ne gis nga Sénégal boo fi doon jaay soxor boo fi doon jaay, jëlul nga koy publicité, jëlul nga koy defal marketing.
Dëgg la.
Maanaam da ngay taxaw fa nga taxaw, ñu ñëw jënd si ko.
Jënd si ko.
Te gars yi bu ñu ñëwee duñ jënd détail de.
Dëgg la.
En gros la ñuy jënd. Loo ci mën a yor, gars yi dañ koy jënd ba mu jeex tàkk. Te bu jeexee nag ñu ñëw di la laajaat. Xeetu degré soxor gi nekk ci Sénégalais yi, ñi ci ëpp nag man damaa yéem. Léegi nag ab jullit ndax war naa soxoree mbokkum jullitam? Ab jullit ndax war naa iñaane mbokkum jullitam? Xoolal yàqante bi am ci diggante jullit ñi.
Dëgg la.
Damay wax ne gis nga nit kenn rek ko mën a yàq mooy ki ko xam.
Dëgg la.
Nit bu la xamul du la mën a yàq.
Du mën a yàq.
Ki la xam moo la mën a yàq ak sa mbokk.
Dëgg la.
Léegi nag bu dee ki la xam moo la war a défendre ba pare di la yàq, sa mbokk mi la waroon a xettali di la yàq, kon fan ngay defaroo?
Dëgg la.
Fan ngay defaroo?
Dëgg la.
Bu dee ñi la war a dimbali ñoo lay yàqal, yow fooy defaroo? Te jamono ji foofu la toll. Ndax ab jullit war naa yàq moroomu jullitam? Ndax ab jullit war naa yokk mbokkum jullitam?
Dëgg la.
Mais ba nga xam ne jullit bi day yéene mbokkum jullitam ab safaan, bu demee ba nga xam ne jullit bi day xool lu moroomam def ci lu safaan mu jëm koo génne, kooku ak jullitam des na.
Dëgg la.
Ab jullit day maanu, ab jullit day rafet xol, ab jullit day sellal, ab jullit day yéene ñëpp jàmm. Waaye nit ku yéenewul nit ñi jàmm, sa jullit des na.
Dëgg la.
Waaw, nit ku yéenewul nit ñi jàmm, sa jullit des na.
Dëgg la.
Kon lu mu ci mën a doon, nañu xam ne réew mi suñum réew la. Ñun képp a ko moom. Jéggaani wuñ fi, nekkuñ ñoo xam ne ay gan lañ fi. Fi lañ dëkk. Lañu ci la ca war kee moo ñu ci war.
Dëgg la.
Kee nam ca war a doxee, ñun noonu lañ ca war a doxee. Kon nañu rafetal jëmee ci suñuy mbokki jullit ñi, tey bañ a ñaawoo di jëm ci suñu diggante ak suñu mbokki jullit ñi.
Dëgg la.
Rafetal dafa am solo. Bu la yokkulut du la wàññi.
Dëgg la.
Mas ngaa gis kuy rafetal ba pare di wàññeeku? Dafa lan la lay wàññi lu dul di la yokk. Léegi lu lay yokk nag nga bàyyi ko fa jëndee li nga xam ne da lay lor. Waaw, kon nañuy moytandiku di yàqante ci suñu biir, nañuy moytandiku di ñaawoo ci suñu biir. Luñ mën ci rafetal ci suñu diggante ñu di ko def. Gis nga, xam nga ku gën ci nit ñi mooy kiy rafetal di jëm ci kiy ñaawoo ci moom, kiy yéene ki ko dul yéene jàmm, ki nga xam ne day jox ku ko dul jox, kiy yokk ku ko dul yokk. Gis nga, ki la dul jox dee ko jox, ki la dul dimbali dee ko dimbali, ki la yéenewul jàmm yéene ko jàmm. Gis nga, boo yéenee nit ñi, boo yéenee nit ñi jàmm, bu nit ñi amul jàmm sax yow di nga am jàmm.
Di nga am jàmm, dëgg la.
Waaw, te jikko ju rafet kenn du ko am ba pare di torox ci àdduna, waaye jikko ju ñaaw bu la lebalee tey itam dina. Kon nañuy rafetal tey bañ a ñaawoo di jëm ci kenn, macha Allah.
Dëgg la Gaydel, loolu am na solo lool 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 ci li nga xamante ne mooy ci côté waxtaan wi. Mais que yeneen question yi nga xamante ne maa ngi la ko bëgg a laaj rek. Question bi ma lay laaj mooy jamono ji ñu gis que li nga xamante ne mooy ndaw ñu bari jamono ji, mooy de maanaam tey émission bi bu ñuy wax tey ci tuuti ci li nga xam mooy ci jeunesse, te gis nañ ci yenn ndaw yi dafa mel ni amatuñu yaakaar ci seen réew xale yi, parce que tey tout le temps dañuy war nañ mën a jël def lii si njàngum xale yi et cetera, mais dafa mel ne ci mbirum éducation daara da cee rafle ci lu baree bare bare, te ay jamono daara moo doon defar.
Waaw, xam nga Sénégal fi mu ne, surtout ñun ñëpp nag, kum ci mën a doon, daa am lu ñu gën a yitteel, maanaam alal dañoo gën a yitteel suñu diine. Effectivement, ba xale bi bu juddoo ba commencé màgg, li ñuy njëkk a wax mooy nañ ko dem jéem a dugal foo xam ne su amee 18 ans, 19 ans, dem defi leneen, su jugee ca loola pour ñu mën a réussir. Te liñ jàppee réussir mooy ñun jàpp nañ ne, gëm nañ ne nit ki warul mën a jàngee ci daara, jugee ci daara, nekk dara. Te pourtant loolu amut. Fii donga daara yi ñoo fi jiite lu ne. Xale yi jugee ci daara yi, xam nga ñun dañ ñoo teel a nax. Dañ ñoo nax ci suñu wàllu jàng, dañ ñoo nax ci yu baree baree bare, di ñu gëm loo xam ne amut, di ñu topp loo xam ne amul. Te loolu du lenn loo xam ne lu ñuy jariñ la, ci lépp lu ñuy yàqal képp lay doon. Par exemple, xoolal tey suñu programme bi ñuy doxee ci wàllu njàng mi, nga xam ne programme boo xam ne daanaka lépp li ci ëpp bu ñu tàddeelu du ñu yokk, mais ñun dañ koo jël def ko loo xam ne maanaam jàpp nañ ne loolu suñu njëriñ la, te fekk ne li ci ëpp ay dañ koo nas, ay kayit ko nas, mbirum seytaane la. Ñun ñu di ko jàng, du ñu jëriñ dara. Sa xam-xam dañ koy gëstu ji, du làkk bu ñuy jàng. Nit mën naa bañ a toog fenn nga ñëw mu jommal la ci loo xam ne yow da nga naan kii fan la ko jàngee. Si réew yu baree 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 bari, li tax ñu développé mooy dañoo teel a ibbi seeni ndaw ci seeni xel lu mën a jariñ ñoom ëllëg seen réew. Waaye ñun nag dañoo toppaloo rek benn xaw ma chemin lañ koy wax, xaw ma rek nañu yéen faaw ngeen jaar fii wala ngeen def ko 25 ans wala 30 ans pour ngeen door a mën a am li ngeen bëgg. Pourtant loolu ay nax la. Xale bi am 25 ans war naa mën a jiite entreprise. Xale bi jógee ci daara ji war naa mën a jiite entreprise. Lan moo tax ñu ne kooku wut a mën a jiite entreprise?
Te Sénégal boo xoolee dañ naan xale warta riche, xale bu am 25 ans warta yor ay millions wala nekk milliardaire. Est-ce que loolu?
Gis nga, bu yii nekkee ci yow, lépp lépp luy nit am ci àdduna mën nga ko am. Bu jom nekkee ci yow, nangoo liggéey, xam sa bopp, nangoo xellu, surtout di xalaat. Parce que ñun Afrique li ñu gën a rey mooy ñàkk a xalaat. Ndaw ñi ñu ci ëpp duñu xalaat.
Mais lan moo waral loolu nga yaakaar?
Parce que dañoo pousse ci loo xam ne dañuy yàqal. Au lieu que ñu jëmale ñu ci li nga xam ne mooy lu ñu jariñ, waaye dañoo pousse ci li ñuy yàqal. Te à chaque fois boo xoolee, loolu la ñuy wan, mooy lu ñuy yàqal képp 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 képp, waaye du ñu mës a indil lu ñuy jariñ. Ba da ngay gis koo xam ne tey fi mu ne bu ñëwoon fii génne benn image boo xam ne image bu war a jariñe la, ñi ci ëpp image boobu noonu pour ñu teewlu ko daf leen di jafe. Pourtant dañoo nàmpatal ci loolu noonu. Ana ñan ñooñu ci nàmpatal? Mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg xale yi seen xel yi di ñàkk xalaat lu leen di jariñ. À chaque fois ñuy xalaat loo xam ne luy lor la, ñoom ñuy jaar ci suuf bëgg di def li ñuy def. Moo tax nitu dëgg yi ñi ngi loru, Nitu fenkat yi ñi ngi fes.
Mu ngi fës.
Borom ngor yi ñi ngi mét, ñi ngi am ay coono ci seen dëkk. Waaye ñi nga xam ne ci ay caaxaan képp lañ nekk, ñi ngi fes ci seen dëkk.
Waay, surtout.
Sénégal doole moo fi mën dëgg. Wax naa ko, ma ne xaalis bu fi wax dëgg dafiy muuma. Ne boo doon xuloo ko am xaalis, lañ la leen njëkk a wax mooy: yow, est-ce que xam nga ki ngay waxal? Waaye duñ la waxal yow kii moo la tooñ wala tooñu la de, est-ce que xam nga ki ngay xuloo lañ lay wax.
Dëgg la, surtout loolu la ñuy njëkk a wax de.
Kon day mel ne ñun loolu esprit boobu la ñu nàmpatale.
Ñu nampatale.
Suñuy xel loolu lañ ci def, loolu la ñu gëmloo, loolu lañ def ci ñun. Ba pare nag daa di suuxat ci ñun complexe. Nga xam ne Serigne Touba, yitte ji mu amoon ak li tax mu am li mu am, ñun loolu war nañ koo xamaat. Du baatin bu mu doon wane, mais lim njëkk a dindi ci diggéem ak tubaab bi mooy complexe.
Waay.
Xat fakka kabla xat ba chafat la gi muy wax fa dur wala wana fa jaay, moom moo ko njëkk a def. Suñ tubaab bi mu ñëwee digganteem tubaab bi dafa tinki jéngi yi nga xam ne moo leen tënkoon.
Dëgg la.
Amul woon benn complexe ak tubaab bi.
Waay.
Ñun nag rombal fii.
Dëgg la.
Rombal fii di làkk français, ñëpp dañ lay xoolaat. Soo ci juumoon tey, ñi ko gën a man dañuy jug ne waddet saay da ngaa juum.
Te man des fois daf may def cas, dama ne sëñ bi mag bi, at yi mu ànd ak tubaab bi, est-ce que déggoon na seen làkk?
Ba pare aussi ñoom lu mu leen wax dinañ ko jéem a xam.
Waaw, waaw, man loolu moom.
Lu mu leen wax dinañ ko jéem a xam. Mooy ni kon loolu ban jàngat lañ ci war a am? Mooy nit ki yow li nga doon, yow yaa koy imposé ngir ñu mën la cee fekk si. Waaye ki nga xam ne c'est-à-dire moom am na li muy am ba pare, yow nga ñëw fekk si ko ci li mu doon, loolu ban intérêt lay am ci moom ak yow yan revenu nga ci am? Su dee yow da ngaa bàyyi sa culture, bàyyi li lay jariñ, topp ñi nga xam ne amaana ñoom amaluñ la benn njariñ, loolu lan lay doon ci yow? Lan la lay dikkal? Tey xoolal ñun Sénégal rek, xoolal ba ci suñuy ressource, suñu doxalin yépp ay nit ñu weex daanaka ñoo ko tënk.
Ñoo ko tënk.
Wala rek tey ndaw yaa ngi fii nekk ay jàmbaar. Li ma wax naa ko léegi, ñaata ndaw nga gis fii nii tey, demal ngaay nga gis xale yi dàll yu dëgër yi ñuy defar. Pourtant ay sénégalais ñoom ñoo koy defar. Dama jëlale ngaay, waaye tey gis nga tubaab yi yëri yi ñuy defar nii, comme di defar ay jean wala ñuy defar ay kii, ay sénégalais dañ koy defar. Pourtant dàquñu leen ko.
Dëgg la de, ba nga dem ñoo lay.
Ay parfois nga gis benn xale bu ndaw boo xam ne 7 ans lay am wala 10 ans, créer loo xam ne ay mag sax mënuñu ko créer.
Dëgg la.
Gis nga tubaab yi amuñu xam-xam. Xam nga lan la ñu ëpp? Nax ñu, dañ ñoo nax. Ba ci suñu maam yi loolu lañ leen doon naxee.
Dëgg la, dañ ñuy nax des fois de.
Parce que dafa xam ne africain dafa bëgg xaalis. Ñu nax ñu ci loolu, def ñu ay jaam. Tey jaam yi ñu doon jàpp di leen yóbbu, ñooñu noonu ay nit ñu ñuul ñoo leen doon jaay tubaab bi.
Dëgg la.
Sëñ tubaab ba muy dem ci géej gi, ay nit ñu ñuul ñoo ko jaay tubaab bi.
Dëgg la, ci lu wér.
Africain bu ñu fi mas a lor rek, nit ku ñuul la jaay.
Moo la jaay.
Bu ñu fi mas a lor nag, nit ku ñuul la jaay.
Dëgg la.
Kon ñun ndax war nañoo xoolaat, war nañoo jàngataat suñu bopp.
War nañ jàngal suñu bopp.
War nañoo góorgóorluwaat ci xelluwaat. Gis nga Afrique bu mobilisé woon, booloo doon benn, booloo laax doon benn, kenn mënu leen a téye ci àdduna bi.
Dëgg la.
Kenn nag laa la wax. Boo xoolee tey yii xew ci àdduna bi, nga gis ay ñu naan ay coup d'état dafa am ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ana lan moo ko waral? Lan mooy tey par exemple soo xoolee ñeenee nañ Russie ak France ñi ngi concurrence ci jéem a kee ne day dooleel Afrique, kee ne kee dafa bëgg a dundee Afrique. Ñoom ñëpp daanaka Afrique la ñuy dundee.
Afrique ñuy dundee.
Parce que xam nañ ressources yi nekk Afrique.
Afrique, dëgg la.
Te tubaab yi ñi ci ëpp seen ressources yu baree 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 bari amatuñ ci dara.
Dëgg la.
Léegi il faut ñu am doole Afrique ngir mën a soqalikuwaat, mën a yëkkatiwaat seen bopp.
Dëgg la.
Loolu rek mooy seen yitte. Ñoom ñëpp ku ci nekk sa intérêt moo la ñor.
Surtout.
Ñoom ñëpp seen intérêt képp moo leen ñor. Léegi nag ñun africains yi xamuñu suñu bopp, dañoo topp tubaab bi rek. Buñ génnee ci France dem ci Russie, génne ci Russie dem ci États-Unis, kañ la ñuy avancer?
Dëgg la.
Kañ la ñuy avancer? Dañoo génn ci nguutagee duggaat ci nguutagee rek.
Dëgg la.
Il faut ñu téye suñu bopp. Gis nga Afrique du bàyyi France mooy tax mu développé, du topp Russie mooy tax mu développé. Mën nañ liggéey ak France, mais dañ koy teg ci ay normes. Mën nañ liggéey ak Russie, mais dañ koy teg ci normes. Mais bu dee tey lay la nga xam ne moom lay Russie la ngay am ci Russie, léegi loolu yépp maanaam danaan la Maa lay defal lii, yow nga jox ma lee, ban njariñ la am? Ngeen teg ko ci 50-50. Bu dee France nga teg ko ci 50-50, bu dee beneen réew nga teg ko ci 50-50. Loolu mooy tax ñu mën a am fulla ak fayda, xam ne ñoom li ñu yor ñoom dañ koo soxla. Waaye bu ñu ko jàppee nii, ndaw ñi duñu mas a am dara ci seen réew, dara nag.
Dëgg la, dëgg la. Comme sànq ci li nga wax léegi léegi rek, xam naa ci yaay duggee yow, mais dañuy ko gis que ne dafa mel ne que ñun africains dañu xaw a am complexe tubaab bi, ba tubaab bi lum ñu fu mu ñu jëm rek ñu daal ànd ak moom jëm. Parce que jamono ji, comme li nga wax sànq, yu bari mu ngi xew ci réew mi, ay jafe-jafe yu bëree bëri yi nga xam te yu ngi am sax si réew mi Sénégal. Tey boo xoolee réew Sénégal mooy réew moom jamono ji kenn suñu te opposé wu sax, ba opposé wu ba am doole, ñu xool dañ lay faagaagal ci ay jafe-jafe.
Waaw, gis nga seen Afrique, kenn musu fee indi révolution te amoo problème.
Waaw, depuis nag lu yàgg ci ay at yu yàgg.
Mamadou Dia. Luñ ko njëkk a def, jaxase ko ak sëriñ si.
Dëgg la.
Fexe ba faagaagal ko. Moo tax mu waxoon ne Senghor li ma def baal naa ko, waaye lim tooñ Sénégalais yi moom loolu du ma ko mas a baal. Patrice Lumumba,
Dëgg la.
Thomas Sankara, Sékou Touré, Kadhafi.
Thomas Sankara. Ah waaw.
Ñoom ñëpp benn révolution la ñu bëggoon Afrique.
Dëgg la.
Mais ñi leen di sacrifier, tubaab bi ci seeni moroomi nit ñu ñuul lañ koy jaaral.
Ñu koy jaarale.
Képp ku mas a taxaw bëgg a indi révolution bu bees, jëm nañ la faagaagal, te même boo nekkee président du tax ñu bàyyi la.
Dëgg la.
Ak koo mën a doon nag. Kon képp koo xam ne da nga ñëw andi benn projet ne man dama bëgg Afrique changé, nga ne man lii dama koy amee ci lu yomb, yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Loolu mënul nekk, c'est impossible. Loolu mënul nekk. Faaw da ngay ñeme ñeme kaani gi.
Dëgg la.
Lu ca mën a nekk nag nga góorgóorlu ca. Te xoolal Thomas Sankara, dafa sacrifié woon boppam ngir réewam. 125 000, 130 000 yaakaar naa moom la doon am salaire. Amul kër gu baax gu mu fa bàyyi. Kooku lan moo ko jaraloon? Mooy réewam. Mais nag boo amee njiit boo xam ne dafa jiital intérêt boppam ka intérêt réewam, kooku ndax dina mën a defar réewam? Moo tax waxoon naa ko ma ne: ô Afrique, depuis kañ yaa ngi jooy sa doom yi ñu dëkkee not, ñu sax si nooy, séddoo sa suuf, jàpp say doom jaay, jël say ressources transformé di la jaay, signé loolay convention yu lay delloo ginnaaw, sax si roy te ñu war laa roy, lii dafa ñaaw. Ku woote révolution, kaso di sa kër mbaa bàmmeel. Mandela, Thomas Sankara, ñi bañoon nettoyal. Révolution des idées, pas des violences. Maanu te am ku ne wax xalaatam ak a syndicats. Ku la ëpp matériel, kooku mënoo xeex ak moom ci doole, waaye ci idée ngay xeex ak moom.
Dëgg la.
Révolution des idées, pas des violences. Maandu te am ku ne wax xalaatam ak a syndicats. Réew du développé si làkku jàmbur, ku fi xam na wax. Réew moo fi gis mu dem, dooleel na làkkam, dëgg du ay nax. Maa ngi reefe kañ la Afrique di gëm boppam, suufam, koomam, xalaatam, jàngam. Maa ngi reefe kañ la Afrique di moom boppam, unité africaine am, bañ yem si wax ndax ñu mën a dem. Tubaab yaa ngi tibb suñuy ressources di yóbbu di gën a woomal, ñun ñu gën di ndool. Lii dafa ëpp. Xoolal ñun ressources yi ñoom yëpp tubaab yee ko yóbbu.
Waaw.
Ressources yi ñoom yëpp.
Tubaab bi koy yóbbu de, dëkk bi am lépp.
Sëñ bi, am na dëkk yoo xam ne laa wax, avion day jógee foofu jaar, du jaar sax aéroport, continuer dem ci dëkk tubaab bi yóbbu. France gee, est-ce que am na yow or? Tey bokk na ci réew yi ëpp or, air la am. Fan la jëlee or boobu noonu? Fan la ko jëlee? Ndoo la tax say doom océan Atlantique doon seeni bàmmeel te seeni suuf fees ak i kom dog jot na bu mu noteel. Gone yi di dem ci géej gi, lan moo tax ñuy dem? Dañoo ñàkk espoir ci seen réew. Te pourtant fañ jëm, réew mi ñu jógee moo ko ëpp ressource. Lan moo tax ressource yooyu ñun ñu perte ko ba mun ñoo jëriñ? Ay njiit yu bon. Te seeni suuf fees ak kom dog jot na buumu noteel. Panafricanisme la ku bëgg a jiitee naxee askanam. Te ku falu fuuy fuuyu fàtte jiital am amam. Ku bëgg a falu moom dina taxaw, bu ma faloo dinaa leen defal tali, dinaa leen defal nangam. Waaye bu faloo moom fàtte ne gars yi ñoo ko faloon.
Dëgg la de.
Te ku falu fuuy fuuyu fàtte jiital am amam. Ñaata si say doom ñoo dëkkee rayante? La xewoon Centre Afrique, Burundi, lii dafa salte, Congo, Sierra Leone ak la xewoon Côte d'Ivoire. Waaye nag loolu lan moo ñu ciy génne? Mooy soppi xalaat yi, boole xam-xam yi. Afrique kenn ëpp leen xam-xam.
Dëgg la.
Soppi xalaat yi, boole xam te xam ne ñun Afrique ñun ñoo ko moom. Waaw, ku fi falu nguur ne dootoo wàcc ak lu mu laaj, te sax si sàcc alali sa réew, sa askan di souffrir, te ku wax nga bàcc. Ku falu moom xalaatatoo wàcc moom, da nga naan moom wàcc naa, Nguur gi neex na, dootuma jugati.
Mais Gaydel, yow mën nañ xaar ci yow nga bind benn histoire?
Ah, bien sûr.
Ci benn téere, parce que yaa ngi joxe ay kii yoo xamante ne nii mun nañ, parce que dafa mel ne que li ma mën a wax, lii duuf si nag lépp xajul si cin li. Mais Gaydel, li mu bëgg a jàngale ci àdduna bi dépassé na léegi sax pour ñu jàllale ko ci réseau bi rek, mais war na mun a ñu accompagner Gaydel, mu ñu fexe ko jàppale mu produire même bu nekkee benn téere mu saawaan ci réewum Sénégal, ñu bari mun cee jàng.
Tey jii rek laa ci mujjee bind. Man c'est-à-dire dama gëm ne production série bokk na ci li mën a defar réew.
Waaye.
Mais nag ci nan la koy defaree? Bokk na ci li mën a yàq réew. Te xoola Sénégal rek, avant série yi di ñëw ak bi muy ñëwee, lan la fi def. Mais ñun nit waruñu nangu aussi nit ñi ñëw di yàq te ñun ñu am xel mu ñu mën a bindee toog di bàyyi loolu. Moo tax maa ngi bind benn série. Série boobu après mën na doon livre, parce que histoire la. Histoire la.
Histoire la.
Effectivement, te histoire boobu noonu laal na ñëpp. Ñëpp la laal. Comme ci mën a doon ki Yàlla jox àddina, ki Yàlla joxut, ku am, ku amul, ku am daraja, ku amul daraja, ku nekk ca village, ñëpp la laal, bàyyiwul kenn. Man parce que damay bëgg lépp lu may def rek mu nekk loo xam ne réalité lay doon, nit ñi dañ koy dund.
Dëgg la.
Du génn nit ñi, du génn Sénégal. Képp ku ko gis it day xam ne lii lu am la. Foofu laa nekk.
Dëgg la.
Moo tax loolu dañ ciy liggéey bu baax a baax, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Gaydel, xam naa temps bi li si des bëreetut, yitte yi dafa bari jamono ji ñu toll. Di la jéggalu rek, di xam ne tey sa jël naa sa presque sa temps bi yëpp, te guddi gi xam naa ne li si des ba bari na, mais te yéen ci xam-xam, parce que ñëpp xam nañu suba mooy li nga xamante ne mooy màggal, gan yi tout le temps dañuy ñëw. Ñu bàyyi la rek nga libéré wu, delluwaat ci li nga xamante mooy ci yitte ya. Di wax ne am nañ mbégte, contentement bu baax baax, am mbégte nag waxtaan bi nga xamante ne waxtaanee nañ ko tuuti ci li nga xamante ne nii mooy ci mbirum àdduna, muy lu xamante ne lu am njëriñ la lool lool lool. Mais des fois Gaydel, am nga roy, am nga roy waay ci koy roy des fois nii, parce que ni ngay yeetee war nga am loo yee, wala ni ngay bëggale nit ba xolam sedd sax. Est-ce que Gaydel moom mu ngi bëgg?
Waaw, ah, man moom Sëñ Tuubaa may bëggal. Su ma ko déggee bég. Waaw, su ma gisee photo bég. Waaw, su ma ko xalaatee bég. Saa yu ma gisee sëñ bi bég. Man Sëñ Tuubaa may bëggal. Waaw, man moom laa bëgg, moom laa sopp. Mooy sama lépp. Waaw, mooy sama lépp. Man keroog laa ko ma ne Sëñ Tuubaa man dama koy misère. Waaw, damay misère sëriñ bi. May toog rek sama xel nekk ci moom. Ma gis coono yi, ma xalaat coono yi, fitna yim jànkonteel. May tuuri xéewal. Waaw, ndax man sëriñ bi damaa xam fi ko boroomam tolloon ak lim liggéeyal boroomam subhaanahu wa taala. Waaw, yow génne la ci sa njaboot, tasaare la ak ñoom, yóbbu la ay at. Li nga gën a bëgg ñu génne la ko te mooy Tuubaa. Dugal la ci àll boo xam ne yow kott te ñi la wër ñëpp di la faagaagal. Nga am ngorog nag nekk fa ak ñoom 7 at yu teg ba ni ngay dellusiwaatee. Loolu ku dul borom jom mënoo ko. Waaw, moo tax bu ñu xalaatee rek xam ne dafa ne jom ak nangoo muñ, personnalité ak fulla. Maanaam bu ñu ko bëggee jàng, nañ ko jàng ci Sëñ Tuuba. Ku ñu bu ñuy wax, bu ñuy wër ko am personnalité, Cheikhul Khadim moo am personnalité. Waaw, lim ànd ak tubaab bi, musta def li ñu bëgg, mus leen a topp ci li ñu bëgg, musta ànd ak ñoom ci li ñu bëgg. Ci lan la nekk? Mooy ci li ko Yàlla digal. Lu mu def rek daa fekk suñu borom digal ko ko. Kooku moo am personnalité. Personnalité mooy nga garder sa dignité. Sëriñ bi dafa garder woon dignité. Nit ku la dàq garder dignité moo la ëpp personnalité. Nit bu la ëpp fulla moo la ëpp personnalité. Nit bu la dàq muñ moo la ëpp personnalité. Waaw, personnalité du lu ñuy dégager, waaye ci ceew la nekk. Effectivement, kenn du ko forcer. Nga xam ne personnalité du lu ñuy forcer. Parfois nga gis koo xam ne day génn ci mbedd mi ne force dañ may jox cër. Cër kenn du ko forcer, Yàlla moo koy def ci yow. Nga liggéey ko ci sa bopp, ci yow lay nekk. Nit ñi buñ la gisee ca saw doxin lañ lay xoolee. Am na ñoo xam ne lu ñu ñàkk ñàkk ñàkk, bu ñu génnoon fii kenn du leen xeeb. Parce que dafa am lu ñu nàmpatal ci seen bopp, am lu ñu mooñ ci seen bopp. Gis nga yow, nit ki ñàkk, nit ñi di ko xeeb, kooku moo bëgg nit ñi xeeb ko. Parce que da nga gis koo xam ne moom mooy tuutal boppam, mooy ñàkkal fayda boppam, mooy victimiser wu ci nit ñi.
Dëgg la.
Dafa am benn mag bu doon wax naan soo xëyoon suba sax yoroo lekk, boo sañsee ba génn na jëpp jàpp na yor nga.
Dëgg la.
Sutura dafa am solo ci doomu aadama. Nit ku dul sutura sa bopp nag, Kooku kenn du la suturaal. Nit bu ci nekk rek na la nam la gisee, noonu lay doxee ak yow. Nit ki mën ngaa yor lu dul jeex, nit ñàkk a yor te doo ko yeb benn yoon. Dañuy wax ne uude moom nu mu la gisee rek noonu lay ooyee. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Sama man nag am naa référence, am naa soppe, am naa xarit, am naa lépp, muy Serigne Sambay. Waaw, man moom dama koo bëgg. Waaw, muy sama idole. Waaw, man naa ne man idole Serigne Sam laa ci moom. Waaw, man du tey laa ko bëgg. Bokk naa ci, yàgg naa booba maa nga daara ja, ma bokk ci daayiraam di dem Louga di ziyaare ji. Kon loolu du tey, depuis ma nekk xale laa amoon ci moom cofeel googu. Daan dem ba Louga, dem ca xabroom. Tey bu ma la wonoon photo yoo am na photo yoo ma la ko wonoon, booba xale laa. Maa ngi ma dem ba foofu dem ziyaare ji ko. Te loolu cofeel gi ñu am ci moom ak liggéey bi mu liggéey lislaam ak li mu servir peuple am ba tey jii nii nit ñi di ci jariñu, ba bu waxee tey day mel ne wax jooju tey la. Kooku man bokk na ci samay idole, te mooy sama idole, mooy sëñ Sam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mbay yaaram mu am tawféex ca fa mu nekk. Te xam nañ ne sax lépp tawféex la, ndax koo xam ne sa dund gi yëpp lislaam nga ko jox, mosoo génn ci lislaam, mosoo def lenn lu dul li Yàlla gërëm. Kooku moom am nañ ci moom xel mu dal bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy sant.
Xam naa ne fi may tëjee ak yow rek, fan dañuy gis benn image boo xamante ne nii mu ngi ci réseaux sociaux yi, ci li nga xamante mooy président woon ci sëñ bi. Sëñ bi dina recevoir oon moo ko li nga xamante ne mooy quoi këram, mais ñu gis jabaram def benn genre signe boo xamante ne actuellement que ñu bari ñu ngi critiquer image bi, lan la comme genre image ay genre ay damay rey daal affaire yooyu.
Loolu de man moom jaaxal na ma. Waaw, loolu moom mënu ma see kii, mënu ma see sori. Xëy na la tax mu def ko moom moo ko xam. Waaw, moom moo ko xam. Waaye daal en tout cas doy na waar.
Mais est-ce que buñ toogee suñu kilifa yi war ñu gën def?
Waaw, xam nga, waaye ñun nag, ñun moom xam nga ku ci nekk rek ak na ngay doxee. Ñun moom sañ ñoo toog ak sëñ Muntaxa sax di ko xool. Waaw, sañ ñoo toog ak sëñ Muntaxa sax di ko xool. Sañ ñoo toog ak sëñ Muntaxa ci kaw, sañ ñoo toog ak sëñ Muntaxa di ko xool. Waaw, buñ fuñ mën a nekk, damaa jëlee sëñ Muntaxa sax, waaye yeneen kilifa yi sax sañ ñoo toog ak ñoom ci suuf ci kaw, sañu ñoo toog sax di leen xool. Waaye loolu nag ci nit bu ci nekk rek ak saw doxin lay doon. Loolu nag mënuñu ci sori. Parce que moom dafa am, gis naa comme ni ko ñëpp gisee. Waaw, gis naa comme ni ko ñëpp gisee, waaye nag amaana jublu ko ci woon. Wala mën naa am daa am leneen lum doon wax. Lu bokkul ak loolu. Waaw, moom daal nañ ci rafet njort rek xanaa. Waaw. Waaw, waaye Waaw, ñu ngi sant.
ñu tàggatoo rek.
Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm si teewaay bi. Di ñaan Yàlla defal leen tawféex. Yàlla defal leen xéewal. Defal ñu saadatu daarayni. Ñëpp ñëw si jàmm, daal di dem ci jàmm. Ñu màggal màggal gu neex, màggal màggal gu am tawféex, màggal màggal gu yaatuy xéewal, màggal goo xam ne gu ni mel du fi am incha allah. Di wax ne ñun moom taw teewu ñoo màggal.
Waaw.
Ndox teewu ñoo màggal.
Mais nag Touba ñu def 8 milliards ba inondation bi, 8 milliards Gaydel xaa yéen ko.
Ah, man nag mën naa am ñëw na. Mën naa am ñëw na.
Lépp nañ toll Touba mën na am ñëw na.
Man mënu ma si wax. En tout cas li ma mën a wax mooy Sénégal moom soxor gi fi nekk war na man jaaxal na ma. Maanaam ñi am na ñoo xam ne moom li ñu doon wax mooy màggal gi du fees.
Waaw.
Màggal gi du fees. Màggal gi du ami nit.
Waaw, du ami nit.
Ñu gis ne loolu moom échec na. Mu taw mu taw. Ñu ne waaye Yàlla man ku mën a téye ndox mi, ndox mi ki kenn mënu ko téye, Yàlla moom ndoxam di.
Dëgg la de.
Féppay taw. Suuf si kenn mënu koo téye taa. Loolu yoonu sëñ bi nekku ci. Ñun buñ doon xuus ci ndox mi sax di màggal dañuy màggal. Kenn nag mënuñoo tee màggal.
Dañuy màggal de.
Ñu moom sëriñ bi moom. Sëriñ bi xanaa ñu bañ fee nekk. Ñu bañ fee nekk, waaye fuñ mën fuñ bu dee ñu ngi ci biir àdduna bii rek moom fuñ mën a nekk dañuy màggal. Waaw, fuñ mën a nekk loolu moom nañ ci teel a noppalu rek. Nañ ci teel a noppalu te xam ne pas-pas murid bu dëgër kenn mënu koo yàq. Waaw, xanaa ex gaa yi ex murid yi ak murid yu bees yi nga naa leen kuy sa sëriñ mun naa man daal en tout cas si murid gi laa rek. Nit boo bokkee ci dara, nit boo bokkee ci dara da nga koy gëstu ba xam ko, waaye boo xamul rek da ngay yomba yóbbaale. Waaye sëriñ bi kenn du ko xam ba pare kenn di la yóbbaale ci dara, ndax moom lislaam ji set la woote, yoon wu leer la woote, wootewul leen lu dul sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmale nit ñi ci Yàlla. Loolu képp la sëñ bi woote. Ñun xam loolu la ñu xam.
Amaana nag bu ñu bëggee jël benn nit bu wax lu mu wër ta wax, ñu bëgg ci Siise benn communauté, loolu ak juum la. Benn nit bu wax nga daal di jël ñooña ñëpp ne nii la ñu mel, loola yow erreur nga def effectivement. Te bu nit ki defee lu baax, léegi yow au lieu que nga maanaam nga féetale ko ñëpp, waaye moom képp nga koy féetale. Waaye bu ñu defee benn safaan nga féetale ko ñëpp, daal ne ñoom ñëpp noonu la ñu mel. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Nit boo bëggee xam la mu nekk, nit boo bëggee xam ki mu doon, lan ngay def mooy nga jéem a gëstu la mu nekk. Soo ko gëstoo ba xam ko nag, di nga xam ba xam loolu dëgg la wala du dëgg.
Jërëjëf Gaydel, am nañ contentement bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla comme ni nga ko waxee woon rek, suñu borom defaat tawfeex bu baax. Waaw, xam naa incha Allah, comme ni nga ko waxee rek, xat-xati màggal gi. Waaw, wax dëgg Yàlla, muy tawfeex ju yaatu. Waaw, muy tawfeex ju yaatu, di bis boo xam ne bisub sant la, bisub xéewal la. Man moom ren.